Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ziyaara borom xam-xam yi fi nekk yëpp, di ziyaara bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp rek, leen balu àq, leen balu àq. Bis bi nga xam ne nag dañ ko jagleel sëriñ moom bis yëpp sax, ndax suñu yëngoog suñu dal lépp liggéeyal ko rek lañ ci jublu, sàkku ngërëmam rek lañ ci jublu. Waaye nag sëriñ bi dafa yaatu, bari fànn guñ koy war a liggéeyale. Waaye bis bii nag dañ ko jagleel rek ay mayam ak i jagleem, ndax moom ci boppam daf ko wutaloon pàccu boppam boo xam ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis la fi jëfandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la suñu borom wax ne ko xéewal yi ma la xéewaleel dee ko nettali. Loolu yi nag moo tax sëriñ bi li ko boromam may da koy yaxal di ko bind. Bariwul sax lu muy toog di ko wax, waaye daa jaayanteeg boromam nag lu mu ko may mu bind ko. Loolu nag ñu bari dañ cay yem génne ko, te fekk sëñ moom jubluwutoon sax génne ga. Yi jot a génn it danañ ko ci di gis, waaye yi ñu gis te génnut ñu ëpp sax ay may ak i jagle. Ànd ak loolu lépp nag la ca jot a génn te murid yi war koo jariñoo, baax na ci am murid mu xam ko, ndax dana yokk pas-pasam, dana taxit mu gën a xam sëñ bi. Sëñ bi nag jàpp naa ne mayam yi man bi ma jàpp ne moo ci gën a yéeme mooy alxuraan, ndax sun borom may na ko ci loo xam ne mësu ko may kenn, te wet goo ko xoole gis ko ci wet yëpp. Jàpp naa ne sëñ bi ci ay maamam yëpp nit alxuraan lañ. Góoma ne kenn ku ci mokkul alxuraan am na ay baayam moom waxaale wu ma ko, amut ci doom ji mokkul alxuraan, te li ëpp ci sëtam mokkal nañ alxuraan. Ay taalibeem it wattu alxuraan bari na ci lool, tam yomb leen yomb koo xam ne xam nañ ne mayuk sëñ bi la, waaye du ñoom. Ba ci résultat yi am ci jamono ji mu jëfandikoo ci alxuraan nag lu ne defe ko nu ne, ci fu ne, ci géej ga, ca gànnaar, ca jolof, ci njaareem, fépp rek. Bind ci loo xam ne mësuñoo xam ku ko bind ci ay kaamil, ànd ak ñàkk jot lool ak jaamu yàlla gaa, bind ci salaatu ala nabi yépp rek. Sol ay nit alxuraan it ay yoon yoon, solin yu yéeme yoo xam ne xëy na borom xam-xam it ku mel ne sëñ Maxtaar Fay ak sëñ Basiiru Ture buñ ci duggee dana ci mën a andi yu baree bari. Comme man damay ubbee rek di soññee rek ak di sant rek, jëruma di ci sori. Waaye sëriñ bi daal buñ ko doon wutal jëmm wala ñu di ko wutal mbubb, dañ naan mooy alxuraan, sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Kon nag nu déglu bokk yi rek, taatan duy sunuy ndab jariñu ci, xam ne mayam yi gën a rëy mooy alxuraan, jagleem yi gën a rëy mooy alxuraan, ndax yàlla jagleel na ko ci lu mës a jagleel kenn, may na ko ci lu mës a may kenn. Kon noo ngi leen nuyu di leen sant di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ëtt bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di koy jiital kilifa ak barab bi sëñ Abdou Samad, di jël nuyoo mbooloo mi di ko teg ci loxol maam sëñ Samb, di ñaan mu àgg ci mboolem képp ku ne ci daara ji. Ok, waaye di sant suñu borom bu baax ci bunt bi nga xam ne sang bi andi na ko, te fu mu toll it mi ngi xeñtu boole ko sàkku lépp loo xam ne rek dana tax jaam bi ak dundam neen mu dañu ko fanqal. Fu mu toll it dañu andil loo xam ne danañ ko def wéttal, di ci dimbandiku, di ci jariñu, rawatina lu jóge ci borom Tuubaa. Tey mu tànn sëriñ bi ak alquran. Nu dikk rek nag ci dëgg-dëgg téere bi, moom jëmmi alquran moom ci boppam, bala ñoo àgg ci jëmmi sëriñ bi ak jàppinam ak téyinam ak fonkam ak li mu ci liggéey ak njariñ li mu dotti ci alquran. Bu nu waxtaanee tuuti ci tolluwaayu téere bi di alquran, nga xam ne wax la ju bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne dafa am ay kiiraay yu bari, waaye kiiraay lu jëkk li Mooy bataaxal la bu bàyyi ko ci Yàlla, mu ëmb ci ay waxam yu mu waxanteeg bindeef yi, jox ko ndaw lu ñuy wax Jibril, mu ñëw ci ndaw lii ne fi suuf di jonjoog waa suuf di Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu war a tàqar ñi bataaxel bi, war koo jàng moom ci boppam, war koo jàngale àdduna dégg ko. La ca nekk ci ay digle ñépp dégg ko, mu digal leen ko ba noppi jiitu ca jëfe ko. La ca nekk ci ay tere mu tere ko jullit yi ba noppi dëddu tere yi. La ca nekk ci ay dige mu leeral ko jullit yi, ñey jëfe it di xaar dige yooyu. La ca nekk ci ay digit mu wax ko jullit yi ñuy xaar dig boobu. Ku nekk ca jëf ja it defal gi la ca nekk ca defal ga nga di ko xaar ngir bég ca doyloo defal ga, ba lu nekk ci def gi ci tumuranke rek nga mën koo muñ. La nekk ci def ga nga gëm ne def ga dana ñëw, lépp loo xam ne defewul nga mën koo bàyyi bala ngaa àgg ci ñu lay def. Kon ci gàttal lii mooy alquran ci mbalaanum saayir. Loolu nag Sëñ Tuubaa tukki na ci tukki boo xam ne leerale ko leeraleen woo xam ne yar ci ñoñam yarin woo xam ne dugg na ci seeni cër, mànd ci seen deret, nekk ci seenum xel, dugg ci seen xol ba noppi seey ci seen ruux, ba ku ci dox rek alxuraan ay dox, ku ci wax alxuraan ay wax, ku ci jëflanteeg yow nga xam ne alxuraan jëflante na yow. Loolu mooy bataaxelub mbalaanum biti moom alxuraan. Moomu mbalaan nag Yàlla suturaal na ci borom Tuubaa it ba jox ko ci cër boo xam ne néew na lool ci àdduna nu gis ko ko ci fekk. Aw yarinam moom borom Tuubaa ni ko Yàlla yombalale mbootum alquran jaar ci yarin wi, ba nga xam ne jëmm ji bu fekkoon ne fukki isib dong na ci moom it danañ fexe cër yi mokkal alquran. Borom Tuubaa mbalaanum biti ci bataaxel bi ni ko ci Yàlla dimbalee, nga xam ne magum 70 at bu jonjoog borom Tuubaa mu def ci moom alquran ci ay tomb ba bu fi jógee jëmmi bataaxel bi moom bu ñu ko dajjee la muy jàngale ci diggante jëf, la muy jàngale ci diggante bàyyi, la muy jàngale ci diggante def ak defal, lépp day seey ci jëmm ji mu mokkal ko. Nga xam ne cër yu mokkal alquran dana ëpp solo lool xel mu ko téye. Borom Tuubaa ni ko Yàlla dimbalee ci tomb bu njëkk bi di mbalaanum biti mi nga xam ne mooy bataaxelub alquran bi Yàlla wax ak bindeef yi, nga xam ne loo fekkewul woon bataaxal bi jàngale na la ko. Yàlla moo dàq nit nett li ci àdduna, nahnu naqussu ahsanal qasas, maanaam maa gën a rafet nu may nettale. Lu ko waral mooy duma fàtte, man duma gàtt, duma runge, duma juum, duma jaawale, te kenn feesu sama bët ba tax ma lay nettalil sa koog démb mbaa sa maam mbaa koo bokkal ba di ca wàññi ngir am lu ma la ragale, wala ma la cay yokkal ngir am lu ma lay duufale sa mbir. Yàlla ne loolu du ma ci fekk. Ku nekk fa ma jaar ak yow démb rek, bu may nettali tey ëllëg ci alxuraan it loolu nag laa koy nettali. Kon ñooñ démb ña nga fekkewul woon la ñu nekke woon alxuraan wax na la ko, ña ca nekkoon ca dëgg ak ña ca nekkoon caaxaan. Kon nahnu naqussu ahsanal qasas, maa gën a rafet nu may nettalee, ndax du ma yokk, du ma wàññi, du ma fàtte, te du ma duufalal kenn ngirub cëram, du ma wàññil kenn ngir sajj ko xef. Borom Tuubaa ni ko Yàlla dimbalee ci alquran ci mbalaanum biti moom yi, ba lépp lu ñuy tudd ci baatub wattu alquran, lépp lu ñuy tudd ci baatub mokkal alquran, Lépp lu ñuy tudd ci baatub daaray alquran, lépp lu ñuy tudd ci taarum njàngalinu alquran, lépp lu ñuy tudd ci pas-pasub ñoñ alquran, fu ñu tudd Sénégal xel yépp dem ci borom Tuubaa. Kon la mu ca daan bay ca toolub mbalaanum alquran ci zahir si, ci jëmmi bataaxel bi, tool ba set na, gàncax ga ñor na te takku na, mat na sëkk ab dund bopp jullit yépp mën nañ cee dund. Ñu dikk ci yaareelu mbalaan bi, mooy jëmmi alquran bi mu doonee alquran di bataaxel, di kàddu gu bàyyikoo ci suñu borom, jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi di wax ak bindeef yi. Waaye bi mu doonee waxi kan ki gën a kawe ci àdduna, gën a kawe lépp, ndax lu fi amu kawe rek moo la ko jox. Mooy bi alquran doonee waxi Yàlla, maanaam tukki ci waxi suñ borom, ci jëmmi suñ borom ji, ci kawek Yàlla gi, nga xam ne ku fi am kàddu bay mën a wax moo la wax loo. Tey jii nag waxi ki wax loo ñëpp a wax, maanaam nga aj alquran ca dayo booba, waxi kan subhanahu wa taala. Fa alquran mooñu nga xam ne ci kàddu jëmmi ki amal lépp la bàyyi ko, nga xam ne doo ko mën a làmb daj ko moom alquran, doo ko mën a wommat yóbbu ko moom alquran, doo ko xaar ci barab mu doon jëmm di la fekk si moom alquran. Kon xam nga ne day taxawee baatub melo ci melay borom bi subhanahu wa taala, mu tukkee ci waxi suñ borom ji nga xam ne melo la ci melay borom bi, ba luy sekkare ci doolay waxi Yàlla ji mu sërxal ci biir alquran, suñ borom defal ko ko ci, ba defal ko ci lu kawe képp ku mas a jaar ci alquran. Sëñ bi alquran ak kawe gi fa mbàyyi ko ca àlliwo ja nga xam ne fa la ñu naan lépp àdduna ak alaxira, fa la ñu waajale lépp lépp luy am ak luy ñàkk, ba keroog bu ëpp bufta bi di ëf, ba keroog ëllëg ñuy àtte jaam ñi, ku nekk dugg fa nga war a dugg ci dund gu dul jeex, lépp fa lañ ko naal. Kon lépp sotti na. Kon fa la alquran moo ñëw. Sëñ bi xalimaam doore foofa ca lawhul mahfuz, mu ànd ak moom ba rot ci suuf. Sëñ bi dugg ci alquran ci duggiinu ki ko Yàlla jaarale bañ jot ci, muy sallallahu alayhi wa sallam, diggante Yàlla mi gën a kawe lépp, bind lépp, ak ki gën a kawe ci mboolem bindeef yi, maanaam jonjoo gi alquran jaar ci diggante Yàlla ak yonent bi alayhi salaam. Sëñ bi tukki ci tukki boobu, téye ko ca kàttanu Yàlla, téye ko ci kàttanu yonent bi ak talwaayam. Yàlla defal ko ci loo xam ne moom alquran ba suñ boroom yëg ne maag sama wax ji ak sama ndaw li bu amee ku ñu yenteel kenn la. Maag sama wax ji ak sama ndaw li bu amee ku ñu yenteel kenn la. Kon kooku dugal naa ko fi sama biir, sama diggante ak alquran ak sallallahu alayhi wa sallam, mu am ca cër bu ko kenn fekkul nag. Ñu daaneele suñu kàddu ci jëmmi alquran moom ci boppam dafa amuk ruux, amuk noo di noyyi ni nit di noyyee. Li Yàlla bind lépp lu ne amuk ruux, alquran amuk ruux gu bokkut ak ruuxu mbindeef, ndax li fi nekk lépp lu alquran lu ñu bind la, waaye alquran melo la. Kon ruuxam du bokk ak ruuxu Amari Ngoone, du bokk ak ruuxu Bakary Jóob. Kon ruux la gu Yàlla waajal rek ca na mu xam ak na mu toll, mu ëmp ku dul Yàlla. Yàlla nag bu nee nangam man rek maa ko xam, yow mi ko xamul da nga caa bokkut, waaye maa ko am ju nekk rek bu ca boroom taxawee lam la bëgg a wax mooy ku ko am man la, waaye kenn mënu koo am ci soobu ma. Walillahi gaybu samawati wal ard wa indahu mafatihul gayb laa yaxlamuha illa huwa illa huwa. Kenn xamu ko ku dul moom. Kon lu koo fi am rek ci moom nga ko jële. Dëkk bi kat kenn lañ fi autorisé mu am fi junni, keneen du ko am. Kon foo fi gis junni rek junni kooka la.
Kooka nag ku mu soob mu tegu sa loxo, waaye ku mu ko joxul doo ko am. Kon wa indahu mafatihul xayb, sëñ bi am xaybu ci ruuxuk alquran. Yàlla marale yaari ruux yi ñu jonjoo ñoom ñaar, ba sëñ bi xam dëgg-dëgg bëgguk alquran ak dayob alquran ak tolluwaay alquran ak fa ñu war a teg alquran, ba alquran moom it dikk fekk la fi nga ne yow, nga yëkkati ko mu yëkkati la, ngeen ànd jóg yéen ñaar àgg ci ki moom lépp di aji kawe ji, mu marale la ak jëmm ba far jox la ko, dénk la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.